To face biñ doon xaar samedi passé le 28 janvier, ñu ajoon ko ndax tiis ak naqar bi daloon ci askanub làmb. Gaston Production ne duñ leen bàyyi noonu. Woowaat nañu ñaari mbëri diggante Sa Thiès ak Reug Reug samedi 4 février 2023 ca Sorano. Daje woon nañu fa nag bu njëkk mu tàngoon lool, waaye nag mbokk yi, loolu présentation la woon. Bii nag mooy face to face bu mag bi diggante Sa Thiès ak Reug Reug, doomu Papa Kane ak doomu Double Less, doomu Géejawaay ak doomu Caaroy. Mbokk mi, Théâtre national Daniel Sorano lay xewee en direct sur la Télévision Futurs Médias, la TFM et les réseaux sociaux. Hey Gaston Production, kenn du moom, lu mu digee def.
Ayca, demi-finale baa ngi noonu dox ci diggante Seeni
Mbacké Ndiaye, kay jël sa xaalis, Mbacké Ndiaye. Total.
Seeni Sembeñ
Total ñëwal.
ak Njool bu Sana, ku daan dem final.
Mbacké.
Ñoom ñaar ñoo daje woon demi-finale bii passé.
Songo Ndiaye, gari xot xaalis of Songo Ndiaye. Songo Ndiaye.
Le 6 lan daje woon, Njool bu Sana daan ko.
Voilà.
Tey daje waat nañ le 12.
I ndawna Bari.
Boy Maroon moo fi daan léegi Serigne Ndiaye mooy bëre nii ak Doudou Sané.
Oxe xooya amateur ke fop fo pir ke.
Ñoom tamit demi-finale la.
Fene na garida.
Boy Maroon ak Doudou Sané, ñaari demi-finale yaa ngi noonu, poids lourd ak poids léger fële.
Le 12.
Boy Maroon.
2 millions 500 ten Bari Production a tegu mana gaal gi Ndey Fatou.
Doudou Sané ak Boy Maroon.
Fa Maodo den na ndef.
Côté bële Seny Sembeñ.
Bo xaye i ndetanga.
E gëfe tànk ba dafa diis. Hey cey Boy Maroon bu Gana Seras.
Dimanche le 12, arène Adrien Senghor.
Cey Boy Maroon.
1 million. Momo Ngom fa Mbayang na ndef kama bo xaye dimanche fene mana Adrien Senghor Momo.
Ñaari demi-finale yaa ngi ci géew bi, poids léger ak poids lourd. Avertissement Ndiol bu Sana.
Maodo.
Avertissement Seny Sembeñ, ku ne benn avertissement.
A jega oxa licence uma samna.
Waaye Doudou Sané ngi ni moom ak Boy Maroon.
Ñëwal jël sa licence dafa wat Moussa Diouf. Abdou Faye Bari Ndondol a licence of oxe men Abdou Faye Bari Ndondol.
Ndeysaan, Doudou ak Boy Maroon mbokk yi.
Diofior na xarɓeen ɗik ka o feeta faga.
Ndeysaan, arbitre bi woo na leen, nee na leen kaay leen. Loolu dina ci baax. Beneen demi-finale be CFA la, CFA la ak Caaka Fay. Waaye ñëwal ci Seny ak Boy Maroon rek, lese beeg luur bi. Ndeysaan, Boy Maroon, Boy Maroon ak Doudou. Boy Maroon ak Doudou. Ndeysaan, Boy Maroon ak Doudou jàppoo nañ. Faq na ko, jàpp na tànk ba, yëkkati na ko, daan na ko. Laa ilaha illallah. Jël ba rëy na, jël ba rëy na. Hay Doudou Sané nee na 4 4, nee na daan na ko 4. Cey Doudou. Beneen demi-finale baa ngo Siny ak Ndiol bu Sana. Siny jëlal ma Doudou, jëlal Doudou. Laa ilaaha illallah, xale bi macha Allah. Siny, Siny ak Ndiol bu Sana, Ndiol bu Sana à gauche, Siny Bargny à droite. Siny Ndiol bu Sana.
Sini ak Njool bu Sana daw nan daje ca kaw. Sini ak Njool bu Sana. Sini ak Njool bu Sana. Dara xewagul. Seen combat ngi yàgg. Attention, daw na, jël na tànk ba, jël na ko, dëj na ko, daan na ko, waxal na ko dina fayu, fayu na, fayu na, waxal na ko. Keroog bam ko daanee dafa jooy, tey mu daan daw ñëw ci moom ne ko kaay ñu bëre. Hey Sini mbaru laay njaabi daan na Njool bu Sana. Sini dem na final. Ee Caaka Fay daan na Seefa, Caaka daan na Seefa. Jërëjëf.
Face to face biñ doon xaar samedi passé le 28 janvier, ñu ajoon ko ndax tiis ak naqar bi daloon ci askanub làmb. Gaston Production ne duñ leen bàyyi noonu. Woowaat nañu ñaari mbëri diggante Sa Thiès ak Reug Reug samedi 4 février 2023 ca Sorano. Daje woon nañu fa nag bu njëkk mu tàngoon lool, waaye nag mbokk yi loolu présentation la woon. Bii nag mooy face to face bu mag bi diggante Sa Thiès ak Reug Reug, doomu Papa Kane ak doomu Double Less, doomu Géejawaay ak doomu Caaroy. Mbokk mi, Théâtre national Daniel Sorano lay xewee en direct sur la Télévision Futurs Médias, la TFM et les réseaux sociaux. Hey Gaston Production, kenn du moom, lu mu digee def. Face to face biñ doon xaar samedi passé le 28 janvier, ñu ajoon ko ndax tiis ak naqar bi daloon ci askanub làmb. Gaston Production ne duñ leen bàyyi noonu. Woowaat nañu ñaari mbëri diggante Sa Thiès ak Reug Reug samedi 4 février 2023 ca Sorano. Daje woon nañu fa nag bu njëkk mu tàngoon lool, waaye nag mbokk yi loolu présentation la woon. Bii nag mooy face to face bu mag bi diggante Sa Thiès ak Reug Reug, doomu Papa Kane ak doomu Double Less, doomu Géejawaay ak doomu Caaroy. Mbokk mi, Théâtre national Daniel Sorano lay xewee en direct sur la Télévision Futurs Médias, la TFM et les réseaux sociaux. Hey Gaston Production, kenn du moom, lu mu digee def. Face to face biñ doon xaar samedi passé le 28 janvier, ñu ajoon ko ndax tiis ak naqar bi daloon ci askanub làmb. Gaston Production ne duñ leen bàyyi noonu. Woowaat nañu ñaari mbëri diggante Sa Thiès ak Reug Reug samedi 4 février 2023 ca Sorano. Daje woon nañu fa nag bu njëkk mu tàngoon lool, waaye nag mbokk yi loolu présentation la woon. Bii nag mooy face to face bu mag bi diggante Sa Thiès ak Reug Reug, doomu Papa Kane ak.